Mame Ngor, mën nañ xam sa relation ak président Macky Sall? Parce que sénégalais yi ñu ci bari ñu ngi naan Mame Ngor dafa nekk ci côté Macky Sall parce que Macky Sall da koy fay xaalis. Ñu bëggoon xam ba xam loolu lan moo ci sa.
Waaw, li nga xam ni sax ay reetaan la ma def. Man Macky télé fii laa taxaw di ko wax. Bu la neex nga def ko gros titre. Joxuma 1000 francs, 100 joxuma ko. Man maa ko xool, mu am fulla, am fayda, du saaga, du xaste, du wax lu ñaaw. Macky Sall ji nañ ko fi dëmm ni ko seen famille dañuy soccoo ay leer yi lay kii. Muy président yor doole ji yépp, mënoon a répliquer. Macky Sall, chaque jour nga gis benn nit bu tekkul dara jël portable am saaga ko suba teel ba ngoon. Mas nga gis mu fay? Dafa yaru, c'est un bon président. Gis na ñun Sénégal, bu Yàlla jëloon, bu ñu indi woon Yàlla fii def ko président, jël yonent bi def ko premier ministre, 3 mois lañ fiy def ñu ne li ñu defal Gambie defaluñ ñu ko. Maa la koy wax, sénégalais moo bëggul numéro un. Macky Sall dafa yaru, il a fait fu nit di jaar ci état, jaar na fa, nekk na directeur, nekk na ministre ay yoon yoon, nekk président assemblée, nekk président de la république. Sénégal mu ñëw fekk fi mag Ablaye Wade xarañam, ubbi fi tali yi, def lépp, mu ñëw yeggali projet yépp yi Macky Sall doon def, indi ay projet yu beesam. Mais kooku jàmbaar la. Tey jii bi ñu jógee élection léegi matagul un an, wala bu dee mat un an ci la yem. Yeneen moroomu candidat mi ku nekk da nga indi sa programme, sénégalais yi bàyyi fi seen i programme woteel Macky Sall. Mais ay soi-disant activiste, ñetti juróom benn nit yoo xam ne tekkiwuñu dara, kenn topp leen, ñoo fi nekk di diaboliser, dem wut ay pseudo Facebook, 100 000 nit di saaga. Du 100 000 nit de, ñetti nit ñooy wut 100 tur. Loolu il faut que ñu man dama nand loolu, xam man nante laa nag. Man booy wax ak man, li nekk sa ndong laay jéem a lijjanti. Loolu nag moo tax fulla boobu Macky Sall am ak fayda boobu ak yar ak teggin boobu mu am moo tax ma jàppale ko. Mais su fekkoon dafa nekk un président arrogant, wala muy dóor nit ñi, wala muy def nit ñi, bu boobaa ngay xam ndax daf may jox xaalis wala jox ma. Man xeex rek laay def, cooki rek laay def. Macky Sall su ma gisoon ni day massacrer sénégalais yi, barke borom Touba damay xeex ak moom. Man sëñ Touba rek laa gëm, mais joxuma xaalis, awma salaire fenn, damay liggéey nag, damay liggéey. Man li ma am liggéey moo ma ko may. Man 2002 fekk na ma am 60 millions. Sama premier album dama ko génn, bi ma paree 60 millions laa am bénéfice. 60 millions ku ko yor 2002 ba léegi, boo toroxee yow la neex. Du ma naan sàngara, du ma tux yàmbaa, du ma sàcc, du ma def njubadi, mais di liggéey damay avancer. Cigarette sax du ma ko tux, damay avancer par force. Borom xol yu bon yi, seen xol mooy metti. Dama leen di romb di yor oto bu rafet, di fanaan fu baax, yor ay soxna yu baax, di régler suma life, parce que dama am jom, dama nangu ñafe. Sénégal nag boo amee fii moom, xamal la lañ bëgg nga ko torox. Ewa fe feek ñu ngi lay wax ndeysaan bëgg nañ la. Yow mi may interviewé nii, boo xëyoon suba teel léegi nii gaare 4x4, tabax sa kër, commencé kii, ñu ne caga la. Bu dee góor ñu ne jaaykatu drogue la, wala ñu ne lesbienne nga. C'est que sénégalais ñoo bëggul numéro un. Du waxuma sénégalais yépp nag, parce que bëgguma à travers le net nit ñi ni Mame Ngor accuse les sénégalais de ça, mais dama wax ni am na ci ay ñoo xam ni noonu la ñu mel. Man nag dama judd ci famille boo xam ni jom laa xam, liggéey laa xam. Man waykat laa, maa ngi xëccoo mairie Tëngéej. Tëngéej nga ma fekk si nii. Tey jii bu fekkoon ñi fi nekk autorité rufisquois yi nekk fii, dama doon wayaan di leen ñaan, est-ce que sañ naa taxaw ni leen chaise bi ngeen toog laa soxla? Koy wayaan ku lay may, kuy taalal loxo, est-ce que dina dem taxaw ni yow chaise bi nga toog laa soxla? Loolu rek doy na. Gis nga fii exemple yi dafa yomb. Boo déggee ñu ne Mame Ngor candidat à la mairie de la ville de Rufisque, Rufisque du n'importe quelle ville de, c'est une grande ville, ci quatre communes Sénégal yi la bokk. Tey jii ku ñëw di laaj mairie bi, bu fekkoon nag faa nekk di wayaan ak a wat bang wala di cirage daalu gaay, xam nga dama njool, mënu ma sëgg di cirage daalu gaay, su comprendre la. Donc loolu la. Léegi nag yàqkat der gi yeeg naa feq yeeg ñi nga xam ne dañu bëgg ku leen gëm, bu leen neexee ñu ne Mame Ngor Macky Sall da koy jox xaalis. Mais Macky Sall suma xarit la, moom laa faral ba keroog may gis ni. Mais tey ji bërki démb laa taxaw fi, mën leen nag yi nga xam ne Macky Sall daf ko joxe 1600 têtes de bœuf, Macky Sall mënu ko joxe ci réew mi te jàkka joo seen Ndakaar doo fa gis ñaari nag. Est-ce que dóoruñu nag yi? Est-ce que comprendre la question la? Ñu ne Macky Sall joxe na 3000 têtes de mouton si tabaski bi. Yow gis nga ku mu jox ku am xar ñu ne moom moo ko jox? Il faut yooyu yëpp ñu koy saytu. Tey jii ñu ngi wax inondation, ñu ne Macky Sall def na ci 776 milliards. Dëkk bi di am inondation, xaalis bi fu mu jaar? Ministre Macky Sall yi ñoo ëpp Macky Sall xaalis. Man pour man ñoo ko gën a nekk star.
Parce que boo leen di woo doo leen jot. Nit ñi woowuñu leen pour leen di woyaan. Bu ñu saagaa Macky Sall duñ ko fayul. Doo ci gis kenn kuy muyee la mayo di taxaw di xeexal Macky Sall wala muy taxaw discuter. Ku nekk yaa ngi wut loo encaissé, ku la woo doo ko jël. Macky nag il faut mu def remaniement, xool ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom jox ko xol, mu jox leen xol. Parce que ci jamono boobu lañ nekk nii, jamono tenks. Xam nga tenks boo ko fëggee ci miir bi day ñëwaat. Noonu la dóor fayu rek. Man mënuma la fal jox la ay privilèges di la fay ay millions yu bari. Yow même boo mbajee nit, balaa nit ki fay sa garde corps ñëw taxaw.
Kon Kon mën nañu wax ne instant bi Mame Ngor pare na pour soutenir le président Macky Sall pour troisième mandat.
Ki la ko may kooku da nga ko war a respecté. Xam nga yeggaguñu foofu. Xam nga Sénégal dafa am lu ñuy waxtaane loo xam ni nit ñi yegguñu fa. Fi ñuy pousse Macky Sall ak waa këram, message la boo xam ne dama koy lancer képp koo xam ni président Macky Sall ngeen àndal. Macky Sall daf ni dama gagné pouvoir, teg programme, ay nit teg programme, man ma gagné. Li may def matagul at, ay nit di ma wax waxu 2024, di ma wax waxi mandat 2024. Gis nga ñuy wax ci yeneen dëkk yi, Côte d'Ivoire boo demee fi mu toll nii, ils sont à 2 mois des élections. Soo demee Guinée, ils sont à 2 ans, 2 mois des élections. Macky Sall 4 ans moo ko dese, defagul sax xaaju mandat am. Pourquoi ñuy wax waxu mandat boobu? Ku ci wax da ngaa ñàkk fayda. Macky Sall li mu wax dafa clair, daf ni su ma waxee ni dinaa def mandat boobu, tey jii ñi nga xam ne bëgguñu Sénégal te bëgguñu ma, ci mbedd mi la ñuy fanaan tous les jours, ni dañuy marche. Parce que dafa am ñoo xam ni loolu rek mooy seen mission, téye réew mi. Ay genre Guy Marius Sagna yi nga xam ni fu ne bërëngu nañ fa. Man su ma doon seen doom damay xaru, parce que mënu ma am papa ñu koy bërëng ci mbedd mi tous les jours. Boo amee métier, ku am métier da ngay xëy di liggéey. Mais lu muy liggéey? Agent de la santé bu dul xëy, yow chaque jour sa métier mooy kaas. Koy kaasal ku la yónni? Est-ce que yow bokk nga ci ñi ko yónni? Yónni woo ko, man yónni wu ma ko. Ku ko yónni am na mission, am na ñu nekk seen ginnaaw. Dafa am ñoo xam ne bëgguñu Sénégal. Li xew ci yeneen dëkk yi, ay lobby ñoo leen di jox mooni pour ñu taal dëkk bi. Sénégalais yi, ils sont conscients, dañoo yeewu. Il faut que nit ñi comprendre loolu. Macky Sall nee na man su ma nee damay daf ko bañ ba bi ñu ko poussé ba mu sës jour 31 décembre xaw ma 4 avril, dafa toog palais de la justice, sénégalais yëpp di ko seetaan. Mu ne leen man su ma nee damay def beneen mandat, ñiy marche. Xam nga ñoo xam ne ku xam ne bu tawee sax ñu marche. Xam nga kooku tey ji boo nee damay def benn mandat, 4 ans yëpp dañuy marche. Su ma nee du ma ko def, mais ñi ma àndal dañuy commencé wut ay alliés, di xool keneen koo xam ni ñi ci bëgg a nekk candidat jéem a nekk candidat, ñi ko mënul dem wuti ku ñu àndal. Du ñu liggéey. Li tax ma fal leen mandat bi, li tax ma wut ko ba am ko, du ma ko ci gagné. Donc bu ko nit di poser question wala ñu ci yóbbaale nit ñi, dañuy nax nit ñi. Macky Sall dafa gagné pouvoir am, amagul at. Li mu diggoon Sénégalais yi ñëw, mbas mi ñëw ni ci taj dal. Tey démb la ñu def évaluation, ñu ne ci monde bi yëpp Sénégal mooy deuxième pays boo xam ni ni ñu gérer pandémie bi benn dëkk mënu ko. Te loolu lan moo ko indi? Fan yi passé, mesures yi mu jël, arrêté soirée yi, arrêté xew yi, takk leen seen masque, jël ay mesures barrières, créé fi def di. Te pourtant bi mu ko def dañ naan Macky Sall daf ñu bëgg a rey. Te tey jii ñu ngi nominé Sénégalais ni bokk na ci pays moo jël deuxième dans le monde. Mais loolu sunu ndam la. Loolu bu ñu amul woon gouvernement bu xarañ ak ñu mën dara, mais heure bi ñu ngi dee comme ay weñ. Gambie ngi nii daf ñu jege, nit ñaa ngi fay dee comme weñ. Ba léegi ñu ngi def couvre-feu. Gis nga Macky c'est un grand président, maa la ko wax. Ay waxi mandat moom ku koy wax da ngaa yeb Sénégalais yi.